Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Man la Cheikh Ka xasaayid, dëkk fii ci Touba Daaru Minam.
Mu nekk jegeñaale Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, muy yëkkati ay kàddu ginnaaw ay fan yu mu def ci kaso bi.
Tey dafa am lu ma naqari, dama am lu ma metti loo xam ci sama xol bi la nekk, ci lu jëm ci Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Mu doon loo xamante bi ne ñun ñëpp ñuy tegandoo suñu bët. Xëy na njuumte am na. Bi njuumte amee, ay kilifaam génn nañ wax ak président de la République, wax ak moom. Boobu ba léegi mu mel ni ku ñu déggut, ni tekk, waxuñu leen lu ci jëm.
Ci ay kàddoom muy seede ci jëmm ji di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Te Cheikh Abdou nag, li tax ma war a wax ci moom, mën naa wax ci moom, ndax xam naa ko bu baax biir ak biti. Muy nit koo xamante bi nii mën na maa wax ni lii mu duggee kaso nii du njariñam rek, ni ma ko mën a xam lu jëm ci moom, ndax bu doonee teraanga Sëñ Touba jox na ko ba mu doy. Waaye askan wii muy xeexal ak dëkk bii di Touba nga xam si moo ko ñor, lu mu jug saa bu jugee ci loolu rek lay jëm. Touba moo ko yóbbee lii. Cheikh Abdou nag, dëkk bii di Touba li mu fi def man xam naa ko. Daaw ci nawet bi ñu baree bari génnoon nañ seen i kër, Cheikh Abdou moo tax ñu duggaat seen biir kër, ndax man déggante nañ, ma am lu ma ko wax ci dëkk bi. Bi muy ñëw 15 pompes la fi indi, boole ko gasoil bu bari. Am na kilifa yoo xam si Cheikh Abdou leen a woo, bëggoon leen yóbbul ay machine, ñooñu ne ko def nga lu rafet, ñun fi ñu dëkk amul ndox, waaye xoolal ñi nga xamante bi nii ñoo génn seeni kër nga jox leen ko. Loolu man maa ci mat témoin, maa ko fekke.
Ginnaaw kàddu yu mu jàpp ne njuumte la, mi ngi sàkku ci njiitum réew mi, président Macky Sall, ngir mu libéré ko.
Xëy na njuumte am na, waaye président de la République ñoo ngi lay ñaan, Cheikh Abdou nga bàyyi ko mu dellu ca ay bokkam, dellu ci ak jabootam.
Mu daal di dal bu baax ci kaw waa Yewwi Askan Wi, daal di ñaawlu seen taxawaay, mu jàpp ne defuñu seen warteef.
Ndaje mii nga xam si moom la dem ba wax fa wax ji, fi mu ko doon waxee mooy ci waa Yeewi ak Wallu. Gis naa ne ndaje mi fa la ko waxee, te gis naa ni bin ko téyee ba léegi ñoom ñëpp amul kenn kenn koo xamante bi nii jug nga dox ci benn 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 lu jëm ci loolu. Te gis naa ñu seeti barki démb ko ci mel ni Déthié Fall ak Ahmed Aïdara. Te ma loolu nag doon lu ma jaaxal, ma jàngat ko jàngat ko mu jaaxal ma, ndax gis naa ni moom lañ njëkk a téye, bi ñu ko téye ba léegi yàgg na, te boobu ba léegi gisuma ñu def ci dara. Ñii barki démb rek leen téye yàggut, ñoom dem nañ ba seeti ko, te ñoo bokk fenn fu ñu nekk te jëmuñu ca moom. Te Cheikh Abdou bu ma dégg kenn ni mënu ma ko gis, ñi ngi koy gis, ñi ko ba gis ñëpp ñi ngi koy gis, te li ko yóbbee wax jooju yëpp ci ñoom la ko waxe. Mu doon lu ma metti lool nag, doon na nag loo xamante bi ni metti na ma, waaye li may njëkk a ñaan di wax ci président bi lay waxal, na bàyyi Cheikh Abdou, ndax fee mu nekk duun fu war a yàgg.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.